Nasru Mominin garab ak gàncax ñëwaat ci produit bu bees tàq bi ñëpp doon xaar, muy Meel Jàmbaar. Meel Jàmbaar di garab gu baax te efficace lool ci wàllu kattan ak lépp lu la mën a gàllankoor ci sa wàllu kattan, moo xam dañu laa takk xala wala rab jàpp la wala sax nga am tawat ci sa wàllu yaram. Sa njàqare jeex na, ndax Meel Jàmbaar bii yaa ko tax a jug. Dalay saafara ci anam bu gaaw te amul benn effet secondaire, ndax ci aaya Alxuraan lañu ko liggéeyee. Bu dee da nga nekk mag wala nga bëgg a renforcer, maanaam dolli sa kattan, Meel Jàmbaar moo ci gën a gaaw. Waaye nag fàttewul benn yoon jigéen ñi, ndax daf leen di dimbale bu baax ci ñi dul yëg bànneexu sëy. Ngir jokkoo ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Ba tey yéen ñi bëgg ku leen seetal seeni mbir ci anam bu leer nañ, mën ngeen a jokkoo ak ñoom. Nasru Mominin garab ak gàncax, ndimbalal julliti képp la. Ci noonu nag la soxna soosu di Clara daal di andi ataaya bi doon ko jox baayam, tombeek baayam doon wax mébétam ci digganteem ak Ahmed Wuldu Maadi, mooy xale bu góor boobu jóge woon ca dëkk boobu di Emm. Ci noonu nag xale bu góor bi, wax jooju paa bi waxoon neexoon na ko lool ci xolam, ndax xale bu jigéen boobu képp la bëgg. Nekki noonu itam xale bu jigéen boobu itam ki nga xam ne mooy Ahmed képp la bëgg. Waaye paa boobu di Eric jaaxle woon na lool, ndax bi mu seetloo seen comportement daal, mag la te xelam ñaaw na, xelam ñaaw na ci ne ñaari xale yi dañoo bëggante, ndeysaan. Waaye loolu neexoon na ko lool nag, waaye ndeysaan mu désolé wu lool, désolé wu lool, ndax xam na ne loolu nekk na loo xam ne lu mënul nekk la. Ndax xale bu jigéen bi mu indee ataay ji, bi mu déggee paa bi wax loolu, xool bi mu doon xoolante xale bu góor bi daf ko indil jafe-jafe ba mu tuur ataaya bi te seetlu ko, ndeysaan. Noonu la ko papa ji daal di camoufler, daal ne: "Waaw yow Clara, doo def nank, yaa ngi tuur ataaya ji, demal nga xeli wax nga andi, da nga andi sama gan gi mu naan." Noonu Ahmed daal ni: "Ah, baax na, baax na," daal di am kersa, xaw a rus, daal di jug. Noonu Clara daal di muuñ, xam na li xew, xam na ne kon kii li muy yëg la xale bu góor bi di yëg. Noonu itam la Ahmed daal di jógee dem, paa bi daal di muuñ, xam ne kon ñaar ñi dañoo bëggante te am kersa yi waxante ko. Waaye paa bi foofu ci ñàkk caaxaanam mu daal di taaj doom ji di Clara, ne ko: "Toogal ma waxtaan ak yow." Ne ko: "Man de Clara, damaa jaaxle lool, ndax gis nga li nga dégg ma doon waxtaan ak xale bu góor bii di Ahmed, mooy sama mébét. Bu fekkoonte ne Ahmed mii chrétien la woon, nekkul woon musulman, kon day bu bis sàngam jotee, muy bis bu rafet ci ñoom, dinaa organiser mariage bi ngir ma may la ko." Noonu Clara daal di ree, ne ko: "Papa, waxuma la nekk gi ma nekk chrétien, maanaam nekk gi ma nekk chrétien rek doyul de, waaye dafa am lu ëpp solo loo fàtte, loo xam ne moo tax sama diggante kii mënta nekk. Donte ne nag li nga wax lu baax la, ndax xale bi ku yaru la, waaye sama diggante ak moom mënul nekk, ndax fàtte nga ne dañ maa takk sagar." Ndeysaan, takk sagar aada ju yaatu la. Ñoom bokk na ci seen aada, ñoom famille boobu, maanaam famille bi ñu bokk, suñu juddoo dañuy def maanaam ay loterie, boole ay xale ci seeni xale ba gis ñi mën a ànd, ñi nga xam ne ci seen xale jàpp nañ ne war nañoo mën a ànd ci lépp. Bu ñu ko nattee, seet ko ci seen tuur yi ba gis ne war naa mën a nekk, ñu boole leen. Su ko defee ñaar ñooñu seen couple dañ koy daal di takk, maanaam dañuy màggaale ak couple bi nga xam ne bu ñu demee ba toll ci war a sëy, lañuy déclarer li nga xam ne mooy mariage bi officiel. Su ko defee ñu maye leen. Ndeysaan, c'est dommage pour Ahmed, waaye xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Clara, loolu lañ ko defoon ak benn xale bu góor bu ñuy wax Yodi James. Yodi James benn militaire la boo xam ne dafa nekkoon ci arme bi, ñu doon ko former, mu nekkoon jeune, nekk militaire. Moom ak magu Clara bu jigéen, Clara magam bu góor boog, ak Yodi James boobu ay xarit lañu woon, ñoo daan ànd, ñoo bokkoon benn camp bu ñu nekkoon. Même bu ñu amee mission guerre sax, ñoom ñaar lañ daan boole, ndax daanaka ay mbokk lañ, ndax ñoo bokk benn famille. Waaye moom xale bu góor boobu dafa bëggoon Clara lool ba mu jéggi dayoo, ndax dañ leen boole, maanaam dañ leen boole ñoom ñaar, takkal leen sagar ngir suñu màggee, bu ñoom ñaar bu ñu confirmer seen mbëggeel, sëy bi mën a am. Waaye lii ñëw ci soow mi mooy Clara moom bëggul xale boobu di Yodi James. Moom moo ngi door a gis ku mu bëgg, mooy Ahmed Wuld Madi moom mu la bëgg. Ba tax na loolu doon na indi jaaxle ak jiixi jaaxa ci xolam. Noonu la waxee baay ji, ne ko: "Yow baay, xanaa dangaa naag? Ah, man de Yodi James laa xamul nan lañ koy def." Baay ji ne ko: "Wax nga dëgg. Ah doom, tey day dimbale nga ma.
Sunu aada yu soof yi ñu topp rek mën na ñoo tardel. Xoolal xale bi ni mu baaxee. Kii day wér na ma ne ma bu góorgóorloo lu baax lu ne mën na ko am. Te kii laa yéene woon mu nekk sama goro, moom laa yéene woon mu bokk sama njaboot, yor sama doom. Waaye c'est dommage pour man. Wax nga dëgg de, Yodi James de xaw ma nu ma koy def. Noonu papa ji daal laaj xale bu jigéen bi ne ko: "Waaw, est-ce que c'est vrai que bëgg nga Yodi James, am nga ay sentiment ngir moom?" Xale bi daal di sëgg ba mu yàgg. Papa ji ne ko: "Waxal rek, bu ma nëbb, yow sama xarit nga te amuñ ñu nëbboo man ak yow." Noonu xale bu jigéen bi ne ko: "Vraiment, bu dëgg rek neexee papa, man bëgg ma Yodi James, Ahmed mii nga doon wax moom laa bëgg." Papa ji ne: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waaw." Boobu papa ji ne: "Ah, affaire bi compliqué na de. Man mi de Ahmed mii laa la yéene, te benn mooy day fekk ñu takkal la sagar ba pare. Beneen bi itam Ahmed musulman la, du chrétien. Waaw, loolu moom dina compliqué de." Ah, xaw ma de, waaye man de sama xol moom Ahmed mii moo ci nekk, te boo doon sama sago mooy doon sama borom kër. Waaye loolu compliqué woon na lool ci ki nga xam ne mooy paa bi ak ki nga xam ne itam mooy xale bu jigéen boobu di Clara. Paa bi daal di waxtaan ak yaay Clara. Yaay ji itam jaaxle lool ndax position boobu la ci am, ndax Ahmed waa kër gi bëgg nañ ko façon mbëggeel goo xam ne bu ñu ko teeloon a gis moom wax dëgg kon Clara duñu ko takkal sagar. Moom daal Yodi James du am dara ci kër gi, donte seen mbokk la, te affaire bu sensible la ci seen aada, ndax dañoo fonkoon wàllu aada lool, ndax ki nga xam ne moom lañ la takkal sagar ci seen tuuri maam yi, kooku lañ lay may. Bu xale bu jigéen bi bëggul nag, am na ay atte yoo xam ne moom la ñuy atte ci kaw, maanaam ay can yu ñu war a joxe ak mbir yoo xam ne daanaka 10 at lay diire ci xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi maanaam daal saaru idda lay doon boo xam ne day ànd ak ay mbir yoo xam ne coono bu métti lay doon ci xale bu jigéen bi. Du génn, du dem fenn, du jaxasoog benn góor, da koy muñ diir 10 at ba nga xam ne léegi jëm na mag, nga xam ne ñu ko soxla bareetul, ñu door koo may keneen. Mais tant que defut loolu, maanaam forcément xale bu góor boobu di Yodi James lañ koy may, ndax lépp lu war la woon Yodi James ci ay parents ñu waroon koo def ci seen aada boobu defoon na ko. Nga xam ne daal mbir mu compliqué la ci seen aada. Waaye loolu jaaxaloon na paa bi tey tëjoon na boppam, ndax paa bi moom mbir mi wax dëgg Yàlla neexu ko, te aada jooju itam seen famille commencé woon nañ di ko contre ci jamono boobu, ndax seeni maam ñoo ko fa bàyyi woon. Waaye neexu leen woon dara nag, ndax bari woon na ay complications yu mu doon andi ci famille yi nga xam ne xale bu jigéen bi day dem ba màgg, surtout jigéen ñi, kañ koy proposé du ko bëgg, mu indi complication. Ndax li nga xam ne mooy sëy moom moo dara la, maanaam amour la, faaw rek ki nga bëgg moom ngay mën a sëyal. Loolu nag tàmbali woon naa indi rungu-rungu ak complication ci ñaari famille, ndax famille bi nga xam ne mooy famille xale bu jigéen boobu di Clara, ñoom seen bëgg-bëgg mooy seen doom jooju di Ahmed, nga xam ne dafa locataire la ci kër gi, dafa luyee nekk fa ak ñoom nekkin bu rafet ba ñu bëgg ko, moom la ñu yéene seen doom jooju. Waaye beneen famille bi moom xamaguñu li xew, ñoom dañoo foog ne rek ba léegi mbir mi daal moo ngi dox normal, maanaam Yodi James bis bu soxna si matee ba li mu bëgg mu am ko, su boobaa ñu daal di leen maye ñu sëy. Te fekk am na leneen loo xam ne xew na, maanaam luy ñuul ci soow mi, ndax famille bi moom d'accordtuñu sëy boobu am te mënuñ cee dellu ginnaaw ndax seen aada la. Te itam li ci gën a compliqué nag, su doon Ahmed moomu chrétien la woon, xëy na dina gën a neex a wax, waaye li tax bëgguñu ko wax mooy xale bi musulman la te yéene nañ ko seen doom ji. Ndeysaan, mu nekkoon nag lu doy waar lool. Waaye Ahmed ci jikkoom ju rafet ak yaram taxul woon benn yoon mu jaxasoo ak xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Clara. Donte Clara du jullit, façon sol bu ne lay sol, léeg-léeg mu sol lu gàtt lool, te itam Ahmed daf ko bëgg lool. Waaye xale bu am kersa la nag, léeg-léeg mu sol loo xam ne su Ahmed doon beneen xale su wéet ak moom dina fexe di ko cokkaas wala muy wax ak moom, waaye daf koy xaw a daw. Buñ dajee ci mbooloo daal lay nangoo tooñante ak moom, kaf ak moom, ndeysaan. Te loolu da daan sedd xol waa kër gi ndax ñëpp yéene nañ ko ko. Waaye Clara dafa am mag yoo xam ne dañoo xaw a doy waar lool, ndax ñaari magam yu góor yi maanaam ñoom wute nañu ak paa bi, dañoo xaw a yor jikkoy càncaay, maanaam lu ñu bëgg rek dañ ci dem ak càncaay. Ba tax na ñoom mbir mi dañ ko bëggoon a forcer. Ndax xale bu góor boobu di Yodi James nga xam ne moo war a nekk boroom këru seen rakk boobu di Clara, bi nga xamee ne def na demande ci paa bi ndax toll na ci war a am soxna, ñu war koo may xale bi. Waaye paa bi nangu koo tontu lu leer, daf koy dawloo rek. Bi diir bi yàggee loolu, xale bi sonn nag, ci la tàmbali nag di résister seen kaw, xamal leen nag ne sëy bi nag dafa war a am, maanaam waratuñoo xaar dara nag. Ci.
Te noonu itam ñaaru magu Clara yooyu tàmbali di nas ay pexe yu ñaaw nag jëmale ko ci xale boobu di Yori James ngir sàkkal ko pexe, ndax bëgguñu li muy coow jëm kaw, ndax sëy bi bu jëmee kaw kilifay dëkk bi dinañ ci taxaw ngir sëy bi am, te su boobaa ñoom duñ ci mën dara, te forcé lay doon ci seen rakk boobu. Te it Ahmed moomu lañ ko yéene, ndax Ahmed njariñ gu mu leen amal ak it yiiw ak jàmm goo xam ne ëmbal na leen ko, ak itam miin gu ñu ko miin ak jikko yu rafet yi ne ci moom. Waaye loolu taxul woon sëy boobu mën a am ndax complication boobu, te bëgguñ itam xale bu góor bi di xalaat di xam mbir mi nu mu demee. Bëgguñu woon benn yoon Yori James di xam ne Ahmed, xale bu góor naar bi ne ci kër gi, moom lañ bëggal ki nga xam ne moo war a doon soxnaam. Ba tax na loolu xawoon na compliqué lool ci seen diggante. Bi ñu doxalee ab diir nag, Ahmed liggéey bi di gën a avancé, wërsëg bi di yokku, macha Allah. Léegi am na bitik, tàmbali nag di jaay, di góorgóorlu lool, di déggante ak ay mbokkam, ñu koy conseillé, di waxtaan ak moom. Ndax léegi Ahmed amel na leen njëriñ, ba tax na ñoo koy def noo xam ne daawuñu ko def baayam, ndax baayam ba muy dund lijjanti wuñu ko. Waaye Ahmed comme léegi moo ngi leen di yónnee, dina bind bataaxal, ku am soxla wala xew danga koy woo yónnee ko bataaxal, wala nga woo ko moom itam mu yónnee la lam la mën a jàppale te Yàlla tax, ndax loolu la ko baayam digaloon. Wërsëg bi di tàmbalee bari lool, macha Allah. Kër googu itam léeg-léeg jafe-jafe am fa, Ahmed dugal ci loxoom bu baax, ndax am na at moo xam ne paa bi di Eric moom, paa Eric moom nga xam ne mooy borom kër gi, dafa feebaroon lool. Feebar bi itam laajoon xaalis bu takku, waaye Ahmed daanaka lu bari ci bénéfice am dugaloon na ko ci paa bi, te da ko doon def nag te Yàlla tax, ndax paa bi moom xaritam la woon, daf ko jàppee comme waajuram. Paa bi tax na jooyatul waajur ndax téye gum ko téye ba tax ak njabootam gépp téye ko. Ngor googu leen Ahmed ji daal rus nañ daal xale bu jigéen boobu di dem di sëy keneen. Waaye ndeysaan ñaari mag yi Clara yooyu daal jamono bu nekk ñoo ngi nas ay pexe, te kenn ki nag xaritu Yori James la, mooy ki ci gën a nekk mag, xaritu Yori James la, ndax ñoo bokkoon, maanaam ñoo bokk li nga xam ne mooy camp militaire, ndax dëkk boobu dafa bari woon ay militaire lool ci jamono boobu. Noonu itam la ñu nasee ay pexe ngir sàkkal pexe ki nga xam ne mooy Yori James, ndax Yori James jamono bu nekk moo ngi ñaxtu di wax ak ay mbokkam ngir sëy bi am, te loolu du seen arrangement ñoom. Ba tax na nag bu ñu demee ab diir ba Yori James nag tàmbalee ñaaw njort ci mbirum Ahmed moomu, la tàmbali nag di menacer waa kër gi, dina xamal nag ne leen li may dégg de su dee dëgg la, xale bu góor bi naar bi nga xam ne moo jógee dëkk bu ñuy wax M ñëw fii, ngeen bëgg ko may sama jabar ji di Clara, loolu moom am na mooy yéen yàqu ngeen ba faw, di ngeen fay bor boo xam ne ay ati at ngeen koy fay, te itam seen der dina ñaaw ci askan wépp. Noonu la leen menacé ci seen aada ak ci seen cosaan, ba loolu laaloon leen lool. Noonu lañu dawalee ab diir, Ahmed moom yëgut ci mbir moomu dara, ndax ñoom lañuy làkk sax dégg ko. Benn làkk officiel lay wax ak ñoom, boo xam ne làkk boo xam ne bari na réew yu ko xam, rawatina réew Afrique yi, ci la Ahmed daan waxtaan ak ñoom. Waaye làkk bi nga xam ne mooy seen làkk cosaan ñoom tuuti rek la ci dégg. Ci lañ daan coowee, di ci xuloowee, di ci menacé wante. Ndeysaan noonu la Ahmed wooyee di nekk ca kër ga, amul benn jafe-jafe. Saa bu jullee ba ñaan, dafay ñaan suñu boroom Yàlla dolli yërmande ay waajuram, ñaan itam Yàlla wëlbatiku waa kër gi def leen ñu nekk ay jullit. Ndeysaan même suñu mënta nekk jullit itam, xale bii di Clara Yàlla na ko Yàlla def mu nekk jullit te Yàlla jox ko ko mu nekk soxnaam. Loolu la doon ñaan. Bi ñu doxalee ab diir nag, xale bu góor boobu di Yodi James am na xale bu jigéen bu mu nekkaloon boo xam ne ñoo bokk koñ, xawoon na bëggante ci suuf doon ko nëbb, ba Yàlla def Yodi James daal di koy ëmbal, ndogal dal ko ci. Bi ëmb bi tàmbalee siiw nag, ba xale bu jigéen boobu gàddaay fi mu dëkkoon dem feneen dëkk fa ndax kersa. Fa mu dëkk nag ay xaritam yëg ko, tasaare xabaar bi ba mu agsi ci kër googu nga xam ne mooy kër paa bi. Paa bi ci ñàkk caaxaanam nag mu daal di koy def occasion. Noonu la daal di doxalee tànkam ba ci kër xale bu góor boobu di Yodi James, waxtaan ak ay waajuram ne leen nag yëg naa ëmbal bi nga xam ne seen doom ji ëmbal na ko xale bu jigéen boobu, kon moom duma ko may sama doom, ndax moom warkat la, ndax mënoon naa téye boppam yem ci sama doom rek, xaar ko bañ toll ci war ko koo may ñu may ko ko. Koo xam ne demagul fenn nag di war, su demee ba ci biir day war, te ñun suñu famille, suñu askan accepté wul wor. Noonu nag yaayu xale bu góor bi am pànk la woon boo xam ne ñëpp ko daan laale bant bu gudd. Yaayu Yodi James daal di ñëw rek tàcc paa bi ne ko loolu nag du fi mbañ, sunu aada accepté na góor, góor kese la, même bu nekkee ci biir sëy sax.
Juumte mën na ko dal mu am doom feneen. Loolu moom su ta nekk mbañ ci suñ famille, suñ fa askan kay. Li muy bañ lenn képp la, moom la suñu aada di bañ, mooy jigéen bu am jëkkër ba pare di njaalo. Loolu moom fu ko jigéen defee dañ koy dóor wala ñu rey ko. Foofu moom xaw nañ fa niroo ak lislaam, ndeysaan. Waaye lislaam nag moom góor a jigéen ñëpp la ci boole. Ñoom nag ñoom seen aada moom jigéen kese lañ nanguwul mu am mu nekk ci guumu sëy ba pare di njaalo, ndeysaan. Ci noonu nag la ñu yeeyee paa bi. Paa bi nangu li ko mère bi wax, waaye nag paa bi gën a am lu ko naqari ndax lam doon xool ci Yodou Jams sax jeex na. Comme gis na ne Yodou Jams léegi dafay taxawal bay ëmbal doomu jàmbur, moom wax dëgg Yàlla Ahmed moo gën a mérito doomam. Noonu la ci waxtaan ak njabootam, ñoom ñëpp ñu accepté loolu ne Ahmed daal moom bu ñuy gëmm di ko may sax nañ ko ko may, waaye Yodou Jams mii moom comme dem na ëmbal doomu jàmbur duñ ko ko may. Waaye mère ba ci pànkam bi mu toogee ay fan dafa ànd ak lenn ci kilifay koñ ba ak kilifa yi nga xam ne ñoo jiite seen cosaan, maanaam seen aada ji, ñëw ca kër ga waxtaan ak paa bi, yey ko. Noonu lañ ko yeyee, xamal ko ne ko yow avant ngay am soxna sa taaw bi maanaam ci ëmbal nga ko juree woon, kon loolu du fi mbañ. Paa bi foofu mu daal di nëpp nëppal ne leen loolu na ngeen ko wax nànk, du waxu kaw. Ñu wax nag boo bañee wax ji jóg ca kaw nag, na nga gaaw taxaw ci sëy bi mu am, ndax sëy bi kat dafa war a am. Noonu paa bi daal di leen jox bis, neen bis sàngam ñëw leen ñu takk sëy bi. Waaye ndeysaan paa bi amoon lu ko naqari lool, ay rongañam génn na bi mag yooyu jógee dem wan ko ginnaaw. Ay rongañam génn ndax mu xalaat xale bii nga xam ne mooy Ahmed, yërmande gi mu am ci moom, bu sañoon moom ma yor doomam. Paa bi loolu joxoon na ko naqar ba mu tëdd feebar, ndeysaan. Doomam yi nag bi nga xamee ne yëg nañ loolu, xam li paa bi waxanteeg mag yooyu yépp, ñoom itam ñu am lu leen naqari lool ci fitna yooyu nga xam ne ñoo ngi koy teg seen baay, bëggu koo forcer lu mu bëggul, ndeysaan. Waaye ci ay bis yooyu, laataa bis bi leen paa bi jox ngir ñu war ca takk mariage bi, laataa muy agsi, musiba bu rëy dal na ci kaw Yodou Jams. Ndax Yodou Jams dafa tàmmoon moom ak ay mbokk militaire am, léeg-léeg boo xamee ne nekkuñ ci camp bi, dañoo nekk seen kër, ñuy daw di dem ci àll bi di def sport. Benn bis lañ ko kàmbal bàyyi ba muy daw dem ci àll bi di sport ba nga xam ne sori na, génn na dëkk bi, am ko ko doxee ginnaaw ay guddi, daal di koy dóor aw yet mu daanu. Bi mu daanoo la gëj a xam ci boppam dara. Ñu takk ay bëtam, ñaari xale yu góor daal di koy jàppoo indi ko ci àll bi. Noonu lañ ko fitnaale fitna yu métti, jël li nga xam ne mooy paaka jamate ko ba yaram bépp yàqu. Nga xam ne noonu lañ ko toroxalee, wax ko ay wax yu ñaaw, daal di koy rey ci àll bi, daal di koy suul ci àll bi. Noonu la Yodou Jams ñàkkee bakkanam, ñu rey ko ci anam bu doy waar, ndeysaan. Fii la ñu yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.